Kër gii ma génne nii léegi, kooku bàyyam moom ma ko nettali, sëriñ daara la yor fii. Soxnaam moom moo togg añ bi ñu doon añee léegi. Ku ko siyaare nangam ak nangam. Sëñ Asana ko jàng. Te kooku nitu Yàlla ko mag la. Jox na ab wird ab naar, tur Yàlla naar bi liggéey koy fan di naaw ci jaww ji. Sëñ Asan daa dikk gane si ko. Am nga gan tey de. Mu ne ah waaw kay, tey kay am naa gan. Mu ne ko ah de jàmbaar nga de, waaye buñ la dimbalewul doo mën a ràmm. Mu ne ko ah man, ah déet, man sëñ Asan ñi ngay wax bokkuma ci, man musumaa def genn mo lenn lu Yàlla di tere. 30 at a ngi nii musumaa génn sama buntu kër, te ku fi ñëw ma faj sa aajo. Sëñ Asan ne ko teel rek ma ñu dimbale la. Yow bi nga doonee gone, dangaa dugg ci sa atimaso te yëgoo ko. Fit jooñ yi ñuy fitte laspeer yi nga yor taxaw ci dex gi di fit, di fittantu picc yi ñuy di jam ñuy dee rek di daanu. Te kenn ku ne xam ne rëbb ci fo ñuy bàkkaar la, dañ koo tere. Te booba yow dugg nga ci sa atimaso te yëgoo ko. Loola ruu yooyee lañ jal nii teg ko, loola mooy loolu sa gàllankoor. Mu ne teg ko jaag, mu ne ko wax nga dëgg, mu ne ko aw fas ngay wut saraxe ko, boo ko defee jàll. Sëñ Asan na ko xamle, moo xamle ne ku ko siyaare nangam nangam ba ay nit dem fa di ko siyaar. Xoolal kooku martabaam fi mu toll ak ki ko jàng. Kon ki ko jàng yow léegi, ki jàng loolu moom nga xam ne jàngu ko ci wàllu sariya ak wala àdduna ak wala jikko ju manqué wala, waaye lim ko jàng mooy ramm gum war a ramm te lee nar koo kal. Kon ki mën a jàng koo xamante daa war a ramm ëllëg la ko war a gàllankoor nga jam ko pour mu mën a eggale liggéeyam boobe, moom jëmmi boppam ak ramm waxee su ko ak déet. Ah dégg nga, ak ku mën a jàng wàllu yu. Sëñ Asan ay wàllu yu la doon jàng, wàllu yoo xamante ne dañoo dem bay bëgg a daanu, wala ñu bëgg am seen cëri jaamu Yàlla yu mën a woo xam ne àdduna war na koo lekk. Sëñ Asan pour ñu ñàkk ko, sëñ Asan jàngaat leen. Kon kay kooku wax ak nit Yàlla moom doon lu ñuy wax moom. Ah, am ràmm la, maanaam daa dikk àdduna ngir xeetle, mais ñëwut naa fii la ñuy julleeg nii la sa àll ba sama àll ba tolloog saar sàngam laa mën ak loolu moom doxut, nekkut, jéggi na foofu. Ñay dox foofa te am kale kale gu àdduna lekk leen, ñooñu lay xeetli. Waaw, ñooñu lay dimbali ak ñeneen ñu dul ñoom. Maanaam nag Sëñ Tuubaa nag dafa am ñeent yoo xam ne nit ñi dañ ko xamul ci Sénégal. Dafa am ñoo xam ne baatinub Yonent bi saa saam lañ yore di ko doxee ci kaw suuf, ak ñoo xam ne baatinub suñu borom ci boppam lañ yore di ko joxe ci, am ñoo xam ne baatinub Sëñ Tuubaa lañ yore di ko. Ñooñu nag du tegtaliwut ne da nga naa te ñooñu dañuy lekk kanaan comme ni nga lekk kanaan, xam nga, ah. Waaye bu loolu buñ la ko waxee, buñ ne la diw baatinub suñ, comme tey suñ ne la woon Sëñ Asan baatinub Sëñ Tuubaa yore na ko, yore na baatinub suñu borom, yore na baatinub Yonent bi, lépp daje na ci moom, da nga koy mën a gëm. Ah, ndax baatinu, maanaam baatinub suñu borom, buñ ne laa Sëñ Asan dafa yore baatinub suñu borom, ni nga koy gëme mooy da ngay def damm-damm boo xam ne sa digganteeg sa borom Yàlla doo nga ko jàng, ndax defoo ko yaak nit ñi. Loola cër ba mu am ci suñu borom lay dikk di rek lee ko loola ak xam dégg ko suñu borom di ak nam koy saafara. Kon kooku baatinub suñu borom la yor. Ah, jam damm ga nga xam ne nit ki sëriñ la, damm gam damm digganteem ak suñ ci lislaam, Sëñ Asan ubbi ko, ñaanal ko suñu borom defal ko barke ba mën a taxawee loolu, baatinub Yonent saa sallam la yore. Ah, baatinub Sëñ Tuubaa ni mu ko yoree mooy lim doon defal, lim doon def ci biir murit bi ak loolu Sëñ Tuubaa ci boppam la ko, maanaam dafa taxaw taxawaayam, te loolu kenn mënt ku dul moom miñ ko sarse mënoo yëkkati sa loxo ne da nga ko ci fekk, gisoo ku ko xëccoo. Lu ne gis nga ñu koy xëccoo ci àdduna, waaye xettali ku mooy ak ku nekk ci bàmmeel ba fii ñu toog di wax ak yow déggatoo, da bësoo dégg mu xat kenn ku ko ah. Te tey jii leen léegi nag nitu Yàlla moom bu fi jógee, bu fekkee xam nga tasawuf dëgg te sa pas-pas sell te nga bëgg lu baax, ak bi mu fi nekkee mooy xaw a daanaka xaw a yem. Ndax ñoom Yàlla may na leen, Sëñ Tuubaa ko wax cirku jawaay, guddi dimanche bët set di altine, Yàlla leen di may ñuy wër di gis seen njaboot yëpp di dugg. Fi mu ne nii bu guddi altine jotee ma day dugg këram gis ñëpp, xool ñëpp. Boo eggul yow ci niveau boo ko mën a gisee it, moom dina la gis moom. Bu guddi alxames bët set di àjjuma it noonu. Te loolu mooy ñi nga xam ne dañoo doon ay saalihiina texe rek dañuy man loolu. Waaye ñi doon comme ñu mel ni ay Sëñ Asan moom amuñu guddi, amuñu bëccëg, amuñu bis, amuñu jamono. Dañ koy gis waxtu wu nekk. Seen ruu day nit li na ma nit sama baay lu itam nit li na ma ne ma jul neen gee ba noppi mu ne ma.